شهر رمضان أقالت الله جماد الأولى على النبي زورا كباني، على النبي زورا كبا دليلا، أجب بأمر جماد ثانية هداية على القلوب دانية، ردي على خير البرية رجب إذا بولو قد العجب، ردي على خير البرية رجب إذ قبولو قد رجب، ردي على خير الورى شعبان إذ النبي في بدل القربان، مدى خير خلق سر رمضان إذ في ذكره والفيضان، ضيافة المختار في شوالي تسدان وحبيب الوالي إلى النبي قد المناة القيادة أكرم الله به وبعدا، نال بجاه المتبات الحجة درجة عالية وحجة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Tey ji ñu ngi ñëwoon fii si Randoulène kër sëñ Saliou Touré. Chaque année dafa doon am, mais ren feebar bi moo tax mënut a am. Léegi ñu lay wax sëñ bi ñi nga wax si sa yëg-yëg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi siyaare bu baax. Ñoo ngi fii ci jàkkee Murit kër Serigne Saliou Touré. Mu mel ni at mu jot fulku bi fii dañ ko fi daan amal 1980 ba tey. Mu mel ni diggante 1980 ba 2020 muy 40 at fulku bi sëriñ bi di ko fi amal, di ko jàngal boppam ci ndigal la Sëriñ Abdou Lahad Sëriñ Touba. Boobaak tey it mu dox ci ay at ba tey Sëriñ Ibrahima Gueye mii nga xam ne sëriñ bi moom la ko teg ci loxoom ngir moom mu yeggale liggéey boobu ci njàngum fulku bi. Mu mel ni nag ren kenn ku nekk ku gis fulku bi waxtu yuñ ko tàmbali ci bi koor gi tàmbali ak tey bis bu set ñi ngi ko doon jàng, waaye ñi ngi ko doon jàng it ci ni ko réew mi sartante woon, mooy tawat ji fi am muy corona bi tax ñu ko doon jàng huis clos ba démb lañ koy soog a tàmbalee génn ci penc mi. Te it ku ñëw ci jàkka ji di nga xam ne mbooleem mesure buñ ci war a jël jël nañ ko fi, ba tax na mbooloo mi fi daje ku waxoon nit ñi neen mbooloo moomu mënees na leen a organiser bañ mën a bokk ci bañ a toog bañ mën a toog benn place boo xam ni jaxasoo du am, saafante du am, ñu jàng ko. Loolu kenn xel sax du ko xalaat. Waaye ku xam yoonu murid ni mu tëddee, xam Serigne Saliou Touré ni mu jàngalee ak taalibe ci discipline, di nga xam ne yoonu murid lu ne war na ko mën a régler. Kon tey jii ku ñëw fii ci jàkka ji di nga am yëg-yëg ba nga daan am, waaye di nga am yëg-yëg bu ko raw, ndax saa bu gàllankoor amee jëf day jafe. Ci biir gàllankoor yi ci lañ mën a taxawal jëf ju mel nii, man cee amal ndigalal Sëñ Tuubaa lu mel nii nga xam ni bokk na ci li nga xam ni amut lenn luñ ëpp yaakaar ci ñaan ci Yàlla ngir tawat ji ci réew mi suñu borom jële ko fi, jële ko ci àddina sépp. Ndax téere bi ñu fi jàngkat sëriñ bi bi mu ko liggéeyee ba noppi moom Seexul Xaddim, suñu borom dañ ko fay naa la àjjana, Alxuraan moo fa nekk ak hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaari téere yooyu fa nekk nag fay naa la bis ni ki tey sa téere bi ñetteel leen fa. Kon téere bi nga xam ne tey mën nañu wax ne ay nawleem mooy Alxuraan ak hadiisu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Tey téere boobu la ñuy jàng fii sag weeru koor, ñu tàmbale woon ko 1980 ni ñu leen ko waxee ci ndigal Sëriñ Abdoulaye Sëriñ Saliou Touré mi nga xam ni mooy jëwriñ ji nga xam ni moo amee mbooleem taxawaay yi jëm ci dëkk bi ak région Thiès ak li ko wër. Sëñ Abdoulaye waxoon ni indi naa ko fa ngir mu yeggal leen ci Yàlla. Yeggale googu nag dafa mel ni ku fi ñëw tey di nga xam ni lii kat ñu aw ca yoonu suñu borom ñoo mën a dox jëf ju mel nii, ndax dooni kenn noppil, dooni kenn bàyyil, dooni kenn jekkal sa toogaay. Ku fi ñëw mooy yar boppam, ca loolu lu jafe la ci réew mi, waaye Yàlla defal nañ ñu tawféex ba ñu am ko fii ci jàkkay murit. Waaye ñoo ngi ciy sant Yàlla, di ci sant Serigne Touba bu baax a baax, di ci sant jàmbaari Serigne Touba ji Serigne Saliou Touré. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax yéen mbokki internet yi, yéen ñi fi ñëwoon tey nga xam at mu jot ngeen ñëw ñu ànd ak yéen liggéey bi.
Dégg nañ li nga wax bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Léegi sëñ bi, deuxième question bi ñu la bëgg a laaj mooy nan ngay dundee, lan lañ ngay mën a kii ak ñetti fi nga xamante ne affaire bi ñetti fan moo ci des, nan lañ ngeen mën ko dundee nii?
Waaw, xam nga fulku bi moom bu ci benn fan desoon état bi xëy daan ni may nañ leen ngeen daje, benn fan des ci dinañ ko génne ci nit ñi. La waral loolu moo di day mbir moo xam sëriñ bi da daan wax ni ku ca fekke benn jataay lu mu néew néew suñu borom dana la jéggal. Gannaaw ba ku ca fekke benn jataay suñu borom jéggal la nag, ñetti fan yi ci des xeebeesu ko. Kon day mel ni lu ci mënti xew tey liñ ci am donte benn fan a ci desoon ñu jot ni mën nañoo daje ca organiser ko, den nañ daje ca organiser. Ndax ku fi masaana ñëw, ku fi daan ñëw daaw ñëw fi ren di nga xam ni fii jàpp ñu woon ni mbooloo mi fi daan daje warees na ko mën a organiser bu nit ñi daje. Waaye nag donte benn fan a ci desoon ñu may ñu ko, danañ ko Doxe ci ni ko suñ borom digalee, doxe ko ni ko sëriñ bi diglee, waaye nag dëppoog suñu sarti réew nga xam ni loolu dafa bokk ci gëm Yàlla, gëm suñu borom, mooy topp diine, topp aada, mooy ñi nga xam ne ñoo amee suñu mbiri président ak yi ci aju, dafa jaadu ci ñoom digle yi ñuy digle ñu topp leen. Niki mu dagane ci ñun it nga xam ne mooy suñu farata muy topp suñu sëriñ ci ndigali suñu borom yi. Kon loolu moo taxoon bi ñu nee may nañ leen depuis àjjuma ji passé ñu def ci ay waxtaan ba Yàlla dogal démb la ñuy soog a sottal waxtaan yi, ñu daal koy tàmbali démb, tey mooy ñaareelu fan bi.
Ndax mbokku taalibe yi ñu ngi ñëw si kuy bi?
Waaw, ku fi ñëw moom di nga xam ne mbokki taalibe yi moom balaa fulku bi daan nañ ko tàmbali 18h30, waaye Yàlla dogal na dañ ko wàcce sax ba ngir bëgg mu teel a noppi ngir nit ñi mën a yegg seen kër ci ak dal. Waaye 17h30 yi biñ koy tàmbali, gis ngeen ni bala ñoo tàmbali jàkka ji fees ba mbedd mi fees. Kon mbokki taalibe yi yëg-yëg biñ ci am ak taxawaay biñ ci am mooy saa buñ nee bisimilah bala ñoo yeggal jàkka ji fees dell. Kon mbokki taalibe yi kenn ku nekk ñii ñi nga jugee Ndakaaru, ku nekk yaa ngi wut laissez-passer ngir mën a ñëw fekk si fulku, waxuma nag waa Thiès ñi ci dëkk bi. Amul kenn ku des, góor ak jigéen. Day mel ni buñ indi woon li fi nekk, bu ñu amoon 10 espace yu toll noonu dana fees, waaye nag espace bi ñu am doyut, waaye nag lu dul doy loo ci am mu doy la. Moo waral mbooloo mi nuñ munti toll it ñu jéem a jël ñenn ñi dugg ci jàkka ji, ñi ci des ñu xamal leen jàkka ji fees na, ndax jamono ji situation bi loolu la réew mi laaj.
Dégg nañ bu baax li nga wax sëñ bi. Léegi looy tàggoo mbokku G Général TV?
Waaw, xanaa di leen sant bu baax, di leen gërëm, ca di leen wax ni it ni leen liggéey bi nga xam ne it yéen a ngi koy ñëw di ko defal suñu borom ci pàkku Sëñ Tuubaa bi, jàmbaar yi suñu borom ji ne fi, Sëriñ Saliou Touré, ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi ca wéral ko, di ñaan liggéey bi ñu yàgg koo ànd. Seen site bi it suñu borom dem ba def ko ay télé ca mu ànd ak tawféex, lépp mu ànd ak ngërëmal Yàlla. Kon dañuy sant rek cay jaajëfalaat mbooleem nit ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi ak ci bitim réew, ndax kenn ku nekk ci nit ñi nga xam ñoo ne ci réew mi ak ci bitim réew ak ci dëkk bi ànd nañu ak ñoom. Waaye di sant nag waa Thiès ñi nga xam ne it ñooy taalibe yi nekk ci Thiès, nga xam ne lii buñ ko bëggoon a organiser ca ñoom ñu bëgg cee doxee neneen kon du sotti. Waaye ku fi ñëw discipline bi ñu gis ci ñoom ndaka jekk moom lañ gis ci ñoom. Ku ñëw yaa ngi takk sa masque, yaa ngi raxasu, yaa ngi laal sa gel, ñu ngi jël mbooleem mesures yi nga xam ni moom la ministre bi jël, ministre de la santé, mbooleem santé bi li ñu wax ni nañ ko def lépp taalibe yi ñu ngi koy matale. Ca xam nañ ni loolu du sunu njàmbaar ñun ñi ne ci jàkka ji, waaye njàmbaar ñuy ñëw di wuy si lañ, waaye nag tawféexi Serigne Saliou Touré la. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te di leen ñaanal suñu borom mu dool leen tawféex. Jërë ngeen jëf kon.
Andi woon si fulku bi, léegi ñu ngi leen di jox rendez-vous ba suba incha allah ci même heure.